Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk, seen surga, seen xarit Malick Diop si suñu ay émission suñu yaakaar, si suñu ay jukki si weeru injil wi, weeru injil maanaam weer wi ñu jagleel téereb linjilu Yowaana, fas ko yéene séddoo ak yéen li nga xamante ni moom la Yàlla wax ci Insa Almasi bi, jaarale ko ci yonent yi, yonent yi indil ñu ko, ñu bind ko, ak lépp li nga xam ne Almasi bi daf ko waroon a matal si bi Insa ñëwee ni mu ko matalee, si li nga xam ne ñi nekkoon ak moom si jamonoom seede nañ ko. Yonent Yàlla Yaxya bokkoon si ñi doon waajal ñëw Almasi bi te defoon seede bu rëy si Almasi bi ni woon di woon moom mooy Almasi bi. Kon loolu la ñuy nekk si jukki yooyu ba tey, boobu ba léegi ñu ngi si, te tey ñu toll si pàcc bi nga xamante ni dëgg-dëgg gis nañu ne suñu jukki bala weesu ne jàppoon nañu Insa, gisoon nañu jàppoon nañ ko te jébbal ko buur ba, boo jébbal ko gouverneur ba, daanaka mën nañu wax. Te ñu gis li nga xamante ni Insa waxoon na ko laata loolu doon am. Tey suñu jukki bi dañuy gis li ci topp, ndaxte bu ñu fàtte ni si diir bi lañ ko jàpp, faagagal ko, bundu xataal ko, toroxal ko, te fas ko yéene rey, daaj ko ci bant, ndaxte loolu moo xewoon ci jamono jooju, moo doon maanaam anam bi gënoon a metti wala bi gënoon a xëy na ruslu ci jamono jooju, ni ñu mënoon a reyee nit, ñu mënoon a suufeelee nit, ni ñu mënoon a xëy na, su ma ko mënee wax, toroxal nit dëgg-dëgg, ndaxte gisoon nañ li Insa doon def yépp, ñu bëggoon ko toroxal, bëggoon ko suufeel, bëggoon ko tuutal, te itamit ñenn ñi doon xaar ban kéemaan la naroon a def ngir génn ci situation boobu, ba taxoon na nit ñu bëre toppoon si. Waaye ñu gis ni ci saar 19 tàmbalee ci aaya 1, noonu Pilaat joxe ndigal ñu dóor Yeesu ay yar, xarekat ya ràbb kaalak dëkk teg ko ci boppu Yeesu, solal ko mbubbu xarelekat mu xonq, solal ko mbubbu mu xonq cur. Noonu ñu di ko jege si, di ko pes naan ko: nuyu nañu la, yow buuru Yawut yi. Pilaat génnaat na leen: gis ngeen, maa ngi leen koy indil ci biti ngir ngeen xam ne waa ji gisuma ci moom genn tooñ. Yeesu nag génn, tegoo mbubbu xaralekat wu xonq mi ak kaala dëkk gi ñu ràbboon teg ko ci kawam. Pilaat it ne leen: waajaa ngi. Waaye bi ñu ko gisee, sarxalkat yu mag ya ak alkaati yi di yooxu naan: daaj ko ci bant, daaj ko ci bant ba mu dee. Pilaat ne leen: jël leen ko yéen, daaj ko ci bant, ndax gisuma ci moom genn tooñ. Yawut ya ne ko: am nañu aw yoon, te ci yoon woowu war na dee, ndax daa teg boppam doomu Yàlla. Bi Pilaat déggee wax jooju, dafa gën a tiit, dugg sa taax ma, daldi ne Yeesu: foo jóge? Waaye Yeesu tontu ko. Pilaat ne ko: man ngay bañ a waxal? Xanaa xamuloo ne am naa sañ-sañu bàyyi la, te am naa itamit sañ-sañu daaj la ci bant? Yeesu ne ko: amuloo benn sañ-sañ ci man lu dul ji la sama baay jox. Looloo tax ba ki ma jébbal ci say loxo am na bàkkaar gën a rëy. Booba nag la Pilaat doon fexe bàyyi Yeesu, waaye Yawut ya di ko yooxoo naan ko: boo bàyyee kii, doo xaritu buur bi Sesaar. Nit ku teg boppam buur, noonu Sesaar la. Bi Pilaat déggee loolu, mu daldi génn Yeesu sa biti, dem toog sa jalub atekaay ba, ca fa muy wax bérébu doj ya. Ci làkku Yawut ñu naan ko Gabata. Booba ñu ngi waajal màggalu bésub mucc ba, ca weti digg bëccëg. Pilaat ne Yawut ya: seen buur a ngi. Waaye ñuy yooxoo naan: na dee, na dee, daaj ko ci bant. Pilaat ne leen: ndax seen buur bi dama ko war a daaj ci bant? Sarxalkat yu mag ya ne ko: amuñu benn buur bu dul Sesaar. Noonu Pilaat jébbal leen Yeesu ngir ñu daaj ko ci bant. Kon ma taxaw ci tuuti, ñu gis li nga xamante ni moom la kilifa diine yi bëggoon a rey lu Yeesu, waaye ñoom seen yoon si yoon diine mënu ko woon rey, ndax defu woon benn bàkkaar. Noonu la ko waxee, noonu defu woon benn tooñ bu tax ñu mën ko rey. Pilaat ki nga xamante ni moo doon gouverneur bi tamit loolu la gisoon.
Gisoon ne deful benn ñaawte, deful benn bàkkaar, jarul woon muy dee. Loolu moo doon àtteem bi mu génne woon. Waaye nag ñu ngi ko doon buux si di ko nar ko fas yéene ko boole ak buur ba, ndaxte moom gouverneur rek la woon, naan ko boo ko bàyyee, boo bàyyee waa ji, kon yow nekkuloo waayu buur bi, ndaxte kuy wax buur ci kanamu ci biir nguur, kooku noonu buur bi la, te kuy jàppale ko tamit noonu buur bi la. Ba tax na itamit mu gën a tiit, loolu gën ko xiirtal mu jébbal leen ko. Waaye li ci gën a am solo mooy gis ni ñàkk def bàkkaar bi nga xam ne ñàkk am atte daan dara lu ñu mënoon teg ci kaw Insa. Waaye ba tey rek ñu wéyal ci jukki bi, xool li nga xam ne ni moom moo ci des. Nañ daanee Yeesu ba daaj ko ci bant. Bi leen ko Pilaat jébbalee, ñu jël ko yóbbu. Yeesu ci boppam gàddu bant ba, génn ngir dem fa ñu ko war a bërëb ba ñuy wax Kàngu Bopp, ñu koy wooyee Golgota ci làkku Yawut. Foofa la xaralekat ya daaje Yeesu sa bant ba. Ci noonu it ñu daajaale ñaari nit ci wetam, mu nekk ci digg ba. Pilaat santaane itam ñu bind teg ko ca kaw bant ba ñu ko daajoon. Mbind mi lii la doon wax: Kii mooy Yeesum Nasaret, buuru Yawut yi. Mbind mooma Yawut ya yu bare jàng nañu ko, ndaxte dañu ko daajoon Yeesu ca bant ba, daajaale woon nañu mbind yooyu ci kaw boppam, mu tiim ko. Te mbind mooma ci làkku Yawut la woon, ci làkku waa Rom ak ci grec, làkku grec, ñetti làkk yooyu lañ ko bindoon. Noonu sarxalkat yu mag ya yu Yawut ya ne Pilaat: Bul bind buuru Yawut yi, bindal rekk kii mooy ne mooy buuru Yawut yi. Waaye Pilaat ne leen: Xas naa ko bind, du deñ. Xaalekat yi, bi ñu daajee Yeesu ca bant ba ba noppi, dañoo jël ay yéreem, séddale ko ñeenti cër, ku nekk ci ñoom jël benn cër. Jël nañu itamit mbubbam bi ñu ràbb ak ca kaw ba ci suuf te amul benn ñaw. Xarekat ya di waxante naan: Mbubb mi bu nu ko xotti, waaye nañu ko tegoo ay bant ngir xam ku koy moom. Noonu la mbind mi waroon a amee bi mu naan: Séddoo nañu samay yére, tegoo ab bant sama mbubb. Loolu nag la xarekat ya def. Kon mu matal li xam ne yonent ba waxoon na ko ay junni junni at wala ay téeméeri téeméeri at balaa mu doon am. Ñu séddoo yéreem te mbubb mi mu doon tegoo te mosu ñawuñu ko, ñu jël ko tegoo ko bant. Ca wetu bant ba ñu daajoon Yeesu, yaayam a nga fa woon taxaw, moom ak doomu ndeyam ju jigéen Maryaama soxna Kleopas ak Maryaama mi dëkk Magdala. Bi Yeesu gisee yaayam taxaw ci wetu taalibe bi mu bëggoon, mu ne ko: Soxna si, sa doom a ngi. Neeti taalibe ba: Sa yaay a ngi nii. Booba la ko taalibe ba yóbbu këram, yor ko fa. Kon ñu gisaat loolu mooy bi nga xamante ni Insa ci bant ba nag mu ñu daaj ko ci suuf, ñu nit ñi taxaw tiim ko, te ci la dénk taalibeem, benn ci taalibeem yi mu gënoon a bëgg, dénk ko waajuram bu jigéen woowu di Mariama. Te ni Mariama itamit léegi kooku moom mooy sa doom, te noonu la koy taalibe bi jëlee yóbbu ko ak moom gannaaw loolu ci këram. Bi loolu wéyee, gannaaw Yeesu xam na ne lépp mat na, léegi mu ne nag ngir amal mbind mi: Dama mar. Loolu tamit lu ñu waxoon la ci ay junni wala ay téeméeri téeméeri at balaa mu doon ñëw, yonent Yàlla yi waxoon ko. Amoon na foofa gut bu fees ak bineegar. Noona ñu jël sagar tooyal ko ak càpp ko ca bineegar ga, ñu koy wax isop, teg ko ci gémminu Yeesu. Bi Yeesu muucoo bineegar bi, mu ne: Lépp mat na. Noonu mu sëgg delloo ruwam Yàlla. Keroog ba ñu dee waajal bésub noflaay ba la woon, te Yawut ya bëgguñu woon néew ya des sa bant ba, ca bant ya, ndax bésub noflaay booba fekkoon nañu ko, maanaam ci ngoon la woon, te dañu doon dugg ci bésub noflaay ba. Kon ñoo ñu dem ñaan Pilaat mu dammlu tànki ñi nga xam ne dañ leen daajoon ci bant ba ngir firndeel ni dee nañu. Waaye noonu xalekat ya dem damm tànki ku njëkk ka, teg ca ka ca des. Ca ba ñu agsee ca Yeesu, ñu fekk ne bi ñu agsee ci Yeesu dañoo gis ne faatu na ba pare, moo tax dammuñu ay tànkam ndax waaw ñu jël. Waaye kenn ca xarekat ya daal di jël xeej jam ka ko ci wet, ci saa sa deret ak ndox. Kiy nettali mbir yooyu da see teg bëtam, te li muy wax dëgg la, moom Si boppam xam na ne li muy wax dëgg la gu wér, ngir yéen itamit ngeen gëm. Ndaxte loolu dafa xew ngir mbind mi am: benn yaxam dammu ci. Te loolu itamit yonent Yàlla ba daf ko waxoon lu yàgg yàgg yàgg. Li xew ci fan yëpp, Yàlla daf ko waxoon jàll ci ay yonentam. Leneen it mbind mi wax na ko, dinañu gis ki ñu daajoon, ki ñu jamoon. Loolu itamit mbind mi wax na ko, dinañu gis ka ñu jamoon. Kon nag gannaaw loolu, Yusufa mi dëkk Arimaate ñaan Pilaat ngir yóbbu néewu Yeesu. Yusufa taalibe Yeesu la woon ci lu kenn yëgul, ndax dafa ragaloon Yawut ya. Pilaat may ko ko. Yusufa daldi dem yóbbu néewu Yeesu. Nikodem itamit ñëw, moom mi mosoon a seet ci Yeesu ci guddi, indaale lu war a tolloog 30 kilo yi cuuraay lu ñuy defaree nabbi miir ak banti aloe. Ñu jël néewu Yeesu, laxas ko ci càngaay, boole ko ak cuuraay li, ni ko Yawut yi tàmmoon di defee. Ba ñuy waajal néew ba, toola nga woon ca béréb booba, fu ko sorewul ci wetu béréb boobu bu ñu daajoon Yeesu. Te sa tool booba amoon na fa bàmmeel bu ñu mosul suul kenn. Sa bés waajal la woon, doon waajal feetu, maanaam màggalu Yawut yooyu, ba Yawut ya daan waajal bésub noflaay ba, te bàmmeel ba jege woon na foofa lañu denc Yeesu. Kon fii la suñu jukki 19 bi yem, te ñu gis li nga xamante ne moom moo ci xew, naka la ñu jàppee Yeesu si lu amul benn tooñ, si lu mu defal, lu ñu firndeel ni deful dara lu bon, waxul lu bon, deful lu bon, waaye ñu rey ko. Ñu rey ko ngir matal li mbind bi waxoon. Te gis nañu ne Insa si bi mu dekkee, bi mu deewee ba dekki ba tase ak ay taalibe, mu waxoon na leen te fàttali leen lépp li nga xam ne yonent yi waxoon nañ ko si li Almasi bi waroon a daj, dee, ñu daaj ko, ñu rey ko la waxoon, ñu rey ko, te si ñetteelu fan ba mu dekk. Loolu yëpp Yeesu naka fàttaliwaat ay taalibeem gannaaw bu dekkee rek, te taalibe yi xam ni fàttaliku loolu yëpp bind yi yonent yi waxoon nañ si. Kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, fii la ñuy yem ak yéen tey si suñu jukki Linjil, si suñu weeru Linjil ak suñu ay émission Suñu Yaakaar. Di leen jox dig daje lu yàggul, di leen wax ne mën ngeen kenn ku nekk si yéen, si la ko soxal, si li mu ci bëgg leerlu, yoon nañu laaj si suñu numéro WhatsApp, wala mu def ko ci commentaire, wala mu envoyé ñu message, te dinañ ko indil ay tontu si lu jëm si Insa Almasi bi ak Linjil li mu wax si moom. Kon di leen wax jërëjëf, yal na Yàlla sàmm te barkeel leen, jox leen dig daje lu yàggul léegi si yeneen ñaari saar yi nga xamante ne ñoom ñoo des si Linjil, ñu xam naka la Insa dekkee ak la mu wax gannaaw loolu. Dinañ jox dig daje lu yàggul léegi, di leen wax jërë ngeen.